Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rek te sellal ko, incha allahu taala, Yàlla mi nga xamante ni bii mooy maye jàmm ak tawféex, incha allah dina la ko defal. Waaye bala ñu cay ñëw, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak fépp foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko jox ko yonent bu tedd bi seydina Muhammad muy àddiyaam. Soo noppee, ñaan nañ la ci barke jëmb ju sell ju tedd jooju, nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Tey nag dama leen di jox secret boo xamante ne bii képp ku rab sonal, boo ko defee 3 fan mu bàyyi la. Képp ku rab sonal laa wax, boo ko defee 3 fan mu bàyyi la. Moom rab ak bu mu mën a doon, moo xam rab bu mën a doon ak ñaata fa at la nekk ci yow ak lu mën a daj ci sa dund di la ko yàqal, boo ko defee mu bàyyi la, incha allah. Li ngay def mbokk mooy suratu jinni ngay bind 313. Soo paree nga bind suratu Rahman 313, ayatul kursi yu 313, fàllaxi ak naasi bu nekk 313. Soo paree nga jël ayatul kursi yu dugal ko ci suratu jinn, aaya boo jot nga def ko ci 7, suratu Rahman aaya boo jot nga def ko ci 7 ba mat 313. Loolu ngay jël, nga jël reenu ngeer def ci biir, reenu ngeer ak reenu guy, nga sangoo ko 3 fan, incha allahu taala bu bàyyi la, incha allah. Jërë ngeen jëf.
Am naa lu